Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Auzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasuli rahma. Barki Borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel ci jotaay bi ak weeru tedd bi ñu nekk, muy shahru ramadan al mubarak, di weer woo xam ni weer wu màgg la ci lislaam, te mu sabab suñu daje bi nga xam ni ñu ngi koy tuddee jotaayu koor, nga xam ni at mu jot ci liggéey bi nga xam ni moom la daara ji di liggéey, mu bokk ci programme yi nga xam ni yi gën a am solo la. Mu doon jotaay boo xam ni niñ koy tuddee muy majaalisul ulum wa saqaafa, maanaam jotaayu xam-xam ak culture. Ngir lan? Ngir dundal weer wi nga xam ni ci lañ nekk, muy weeru koor. Kon ñi ngi dalal ñëpp, mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew, rawatina suñu waajur yee toog te muy daayira Maam Jaara bi. Ñu ngi leen di ndokkeel ci weer bi, di leen baalu àq te di leen baalu àq te di leen ñaanal suñu borom mu defal leen tawféex ak gudd fan, ba li ñu yéene ci liggéey Sëriñ Tuubaa yépp ñu mën koo matale bu baax a baax. Kon dañuy daal di dugg rek ci jotaay bi ni mu fas yéene tëddee. Su ko defee dinañ am ñaari waxtaan tey incha allah. Bi ci jiitu ñu war a dalal Sëriñ Modou Khelcom, mu war a ñëw ak ñun ci thème bu am solo, muy ñëwaat rek ci maanaam weer bu màgg wi ñu nekk, muy weeru koor. Waaye tomb bi mu fas yéene indi nag moo jëm ci njariñal woor, te loolu di lu am solo loo xam ni maanaam jullit bu nekk war nga koy bàyyi xel, ndax weer la woo xam ne li mu ëmb ci ay njariñ ak ay xéewal dafa bari. Ni ñu ko waxee, weer la woo xam ne weeru promotion la, waaye loolu nag waruñu yem rek ci di ko xamee noonu. War nañoo xam kon xéewal yooyu ci nekk, suñu borom digle lan la, ba tax kenn ku ci nekk nga gën a góorgóorluwaat ci koor gi, waaye ci anam yi nga xam ne moom la gën a rafete. Kon loolu mooy jotaay bi nga xam ne mooy jiitu. Bi ci topp incha allah ñu war ci ànd ak sëriñ Ousseynou Thiaw, di suñu mbokk taalibe bu nekk fii ci Caaroy Géej. Su ko defee moom tamit thème bi ñu fas yéene ànd ak moom moo jëm ci lan mooy ak taalibe ak dundu daara. Kon loolu lañ fas yéene waxtaane ci ñaareelu tomb bi. Su ko defee la ci topp ginnaaw waxtaan yooyu, maanaam day nekk ndénkaanu koor gi, nga xam ni jotaay bu nekk dina am ay ndénkaan yoo xam ni moom la ñuy joxe, te lépp aju ci koor gi, moo xam ci wàllu wér-gu-yaram la wala ci wàllu maanaam anam bi ñuy woor ak yooyu. Am na ñu ci waajal yoo xam ni su waxtaani jàllee loolu la ñuy jàllale. Bu ñu noppee tamit dina am ay question réponse yoo xam ni tamit képp koo xam ne am nga laaj ci thème bi nga xam ni moom lañ doon waxtaane, wala muy laaj boo xam ne dafa jëm ci koor gi, su ko defee ku mel ni Serigne Cheikh Ndaw, boo ko bindee jox ko ko, mbaa nga laaj ko mu bindal la ko, danañ ko laaj laata ñu tënk jotaay bi. Su ko defee sëñ Alaaji Kayre moom mooy ki nga xam ne moo ci fas yéene tontu. Kon noonu la jotaay bi fas yéene tëddee. Kon su ko defee dañuy tàmbali rek ak sëñ Modou Khelcom, maanaam mu daal di dugg ci thème bi nga xam ne nag moo jëm ci wàllu njariñu koor yi. Su ko defee loolu tam ñu bàyyi ko xel bu baax, kon ñu teewlu ko. Su ko defee mu daal di yëkkati kàddu yi, bisimilah.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu mbooleem ku fi teew, te di leen ndokkeel ci jataay bi, te di leen baalu xàq, te di leen baalu xàq ci weeru tedd wi ñu nekk, muy weeru koor. Naaw ñu ngi loolu, ñu ngi sant Yàlla suñu borom, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexul Xadim. Kon ñu ko sëñ Xaadim waxee rek, tey dañu fas yéene indi lenn ci njariñi koor yi ngir mën koo tasaare mbokki julli ñi ci lenn ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leen li ci Alxuraan la jóge ak Sëriñ Tuubaa ci jëm boppam ban gis-gis la ci am. Kon dañuy jiital rek ci xamle tuuti ci lan mooy koor, ndax bariwaana jamono ji kuy koor waaye day jaawale xiif ak mar ak dëggi-dëggi koor. Kon taarifu sawmi, as-sawmu Luxatan, làkku koor, al imsaaku, mooy téye sa bopp rek, mooy nga téye sa bopp. Kon fekkee as-sawmu buñ ko doon firi mooy nga téye sa bopp. Waaye wasaraan ci sariya nag, al imsaaku anil muftiraati min tuluu'il fajri ila xurubi samsi bi niyati ibadillah, bi niyatin ibadatin lillah. Maanaam ci sariya buñ nee koor mooy nit ki day téye boppam ci lépp loo xamante ni wax nañ ko ne day yàq koor, ci bu fajar gi fenkee ba ba jant bi di so. Ànd ak loolu lépp nag, bu ko defee mu yéene ci jaamu Yàlla. Kon nit ki mën naa xëy suba ba ngoon jot du lekk du naan, bàyyi mboolem luñ ko tere woon, waaye ndekete bu ci yéenewut jaamu suñu borom, loolu du nekk ak jaamu. Ndax innamal a'maalu binniyaati, jépp jëf rek ñu ngi koy àttee ca yéene ja. Kon baax na si lool bu ñuy woor ñu jiital yéene. Wax nañ ne ñenn ba ci borom xam-xam yi nee nañ boo yéenee bis bu njëkk bi rek mel na ni yéene nga weer wi yëpp. Waaye am na ci ñoo xam dañu bëgg nga koy feddali saa su nekk rek nga yéenee woor bis bi nga tolloon. Waaye bu dee li ëpp ci borom xam-xam yi ñoom nee nañ boo yéenee bis bu njëkk bi rek mel na ni yéene nga weer wi yëpp. Kon li ci am solo daal mooy yéene gi. Sarti koor, surootu wujubihi, bi ci njëkk mooy al islaam. Nit ki day nekk jullit. Kon nit ki bala moo mën a woor day nekk jullit, day nangu baati seede yi, di julli li ko suñu borom digal yëpp mu nekk si. Yi waral sartu li yi tax sa sartu njullite mat nga nekk si ba noppi door a mën a woor. Kon li fekk nekku ab jullit, kon koor nekkagul sart ci yow. Ñaareelu sart bi mooy albuluux, maanaam nga majeur. Nit ki balaa woor tamit dana majeur, waaye nag loolu bu mu tax ñi nga xamante ni majeur guñ bañ a woor, ndax dina nekk ab ni nga ko doon waxee, ab jàng moo xamante ni dañ ciy nekk ngir buñ demee ba majeur mu yomb leen. Ndax boo jëlee sag ndaw maanaam jox ko suñ borom, soo demee ba togg jëf jot ci yow, day fekk loolu nekkoon loo xamante ni loo tàmb la. Bu baax suñ borom dana la dimbali ci maanaam téye la sa bopp. Kon nit ki daal bala moo mën a woor kon day majeur. Majeur nag ni ñu ko xàmmee bu njëkk dañ ko daan tënk ci ay at, ci 20 at ak 18 at. Waaye boo xoolee suñ jamono yi léegi ji, maanaam majeur àggatul foofu, wala tënkatuñ ko ci da ngay am 20 at rek wala 18 at, waaye mi ngi aju ci kaw jëmm ji ci boppam. Saa su demee ba tàmbalee gént rek nga xam ne majeur na, donte le am na 12 at la am sax wala 13 at, waaye gis nañ ne yiñ daan xamee ku majeur yëpp mi ngi ci moom, waaye ndaw la. Kon boobaa dañ koy jàppee ku majeur, léegi boobaa koor da koy war. Ñetteel bi mooy alxaq la, maanaam nit ki faaw mu nite, maanaam faaw mu ànd ak akum xelam. Bu mu nekk nit ku wéree di koo xamante ni dañ naan xel mi matut, waaye faaw mu nekk nit door a mën a woor. Bu bi ci mujj mooy alxudratu, mu ànd ak kàttan ba nga xamante ni bu wooree du ko lor, ndax suñ borom digalut doomu aadama bi lu mu mënut. Kon nit ki ndekete bala moo mën a woor faaw mu am kàttanuk woor. Kon loolu dafa nekkoon loo xam ne dañ ko doon jiital rek ci nit ñi yeewu ci lan mooy koor. Kon nekkul ne woor da ngay bàyyi lekk bàyyi naan rek, waaye da ngay téye sa bopp ci lépp loo xam suñu borom aaye na la ko, ne la soo ko defee sa koor gi dina yàqu. Kon loolu da nga koy boole ci biir koor gi, bañ di ko defee comme ni ñu koy defee léegi, di woor di dàqi koor rek yu demee noonu. Xam naa suñu alaaj dina ci ñëw ci kanam incha allah. Bu ko defee dañuy wëlbati ko rek dugg ci maam ngëneeli koor. Min fadaa'ilihi xawluhu taala fi hadisil qudsi yi, suñu borom dafa wax ci hadisil qudsi yi ne as-sawmu lii wa ana ajzi bi. Koor man suñ borom maa ko moom, waaye man maa koy fayal sama bopp. Kon mboolem jaamu Yàlla yi mel na ni suñ borom bu lay fay, amma dina am ci jëmm jum ko jaarale ba mu agsi ci yow. Waaye koor moom suñ borom nee na loxoog loxo man maa la koy fayal sama bopp. Te it am na ci ay bunt yu nekk ci àjjana yoo xamante ni suñ borom nee na way woor yi rek ñooy dugg ci bunt boobu. Kon loolu bokk na ci njariñu koor. Wa yaqulu sallallahu taala alayhi wa sallam: ramadaanu xalbu sana, isaa salima salimati sana.
Mu ne koor mooy xolub at mi. Bu xol bi baaxee rek, at mi yëpp day daal di baax. Comme ni mu ko waxee woon ci am na benn lumbu deret bu nekk ci doomu aadama. Bu lumbu deret boobu baaxee rek, jëmm ji baax, waaye su yàqoo, jëmm ji yàqu. Nee na nag koor daa mel ni noonu ci at mi, nga xam bu koor gi jegee rek, day mel ni suñu borom jagal na sa at mi yëpp. Waaye su koor gi jagul, maam day mel ni sa at mi maam dara jagu ci. Ndax dem nañ sax ba ci ñi nga xamante ni sàggan da leen a dab bañ manqué benn fan ci weeru koor te tey ko, ñooñu buñ leen wooraloo woon 10 weer ak ñaar ñett benn yi des yëpp sax, du tax ñu jot dayob benn fan boobu, ndax benn fan boobu ci biir koor la nekk. Moo tax kon mënatuñoo fay beneen fan boo xam danañ ko jëlee ci koor. Kon donte le 10 weer ak benn la ñu woor sax, waaye 10 weer ak benn yooyu nekku ci biir weeru koor. Fii laylatil israa, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci guddi gi mu yéege woon, ku nekk xam na ne ci biir koor la nekk ba tey. Ñi ngi jéggalu, weesu na. Laqee bi malakin xabala bayna aynayhi wa xaala: yaa Muhammad, absir, faqad xafara allahu laka wa li ummatika bi barakati sahri ramadan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku nekk xam ne ci weeru rajab bi muy yéeg, nee na dafa dajeeg ab malaayika. Malaayika bi mu ñëwee, daa ñëw ba ci kanam yonent bi, fóon diggante ñaari bëtam. Bi mu ko fóonee, daan ne ko: yow Muhammad, bégal, ndax jéggal nañ la, jéggal saw xeet. Te loolu lépp suñu borom mi ngi ko defee ci rek ci bi barakati sahri ramadan, ci barkeb weeru koor. Ci la la suñu borom yërëme, jéggal la ak saw xeet. Wara ay sallallahu alayhi wa sallam, mu ne mi ngi koy gis moom sallallahu alayhi wa sallam ba tey, bayna yadayhi sunduxayni, ala kulli sunduxayni alfu fa xul min nuurin, fa asaluhu anhuma, fa xaala fihima baraatun li saaimi ramadaani min ummatika wa ana sahidun alayha. Mu ne maa ngi gis ci diggante ñaari loxoy malaaka yi ñaari kees. Mu téye, malaaka mi mel ne dafa téye ñaari kees. Ñaari kees yooyu ñu ngi ko tëjee benn bu nekk junniy xomb yoo xamante ni leer la. Nee na ma laaj ko ne ko: lan moo nekk ci biir kees yi? Mu ne ko: kees yi de ak njéggal moo ci nekk ñeel sa xeet wi nga xamante ni dañuy woor weeru koor, te man malaayka mii de loolu seede laa ci. Kon dañ ciy gisee ne kon weeru koor bokk na ci ay njariñam, suñu borom mi ngi ñuy prépareel ca kaw yoo xamante ni ñun xamuñu ko, lu dul rek ëllëg bu demee ba ñuy fay, maam loolu nekk mbetteel ci ñun. Xaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: inna abwaaba samaai wa abwaaba lardi la tuftahu li awwali laylatin min ramadan, fala tuxlaqu li axiri laylatin minhu, wa laysa min abdin yusalli fi laylatin minhu ila kataballahu bi kulli sajadatin alfa wa sab'a mi'a hasana. Mu ne dinañ tijji bunti asamaan yi ak bunti suuf yi ci guddi gi njëkk ci weeru koor. Dinañ tijji mboolem bunt bu nekk ci asamaan ak bunt bu nekk ci suuf. Loolu buñ ko waxee nag mooy xéewal. Mu ne duñ ko tëj lu dul ca guddi gi mujj ci weeru koor. Mu ne it jaam bi du julli ci genn guddi ci weeru koor gi lu dul suñu borom dana ko bindal ci sujjóot bu nekk ci julli yooyu 1700 tiyaaba. Ci benn sujjóot bu nekk suñu borom dina ko ci bindal 1700 tiyaaba. Wa banaa lahu baytan fil janna. Mu ne ba tey tamit dinañ ko tabaxal ab dëkk boo xamante ni ci biir àjjana lay nekk. Mu ne waxaala Seydina Ali karamallahu wajhahu, Seydina Ali dafa wax ne: law araada allahu an yuaziba Ummati Seydina Muhammad. Mu ne Yàlla daal bu namoon mbugal xeetu Seydina Muhammad, lama ataahum ramadaana wa qul huwallahu ahad. Mu ne suñu borom daal bu damaa xool ba xool, waaye gis naa ne su namoon a musibaal wala mbugal xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon du leen jox weeru koor ak qul huwallahu ahad. Kon dañ ciy gise ne tawféex gu ñu suñ borom tawféexal moo tax mu wàccee ci ñun koor, waaye soxlawu ci ñun ab xiif ak mar. Xam naa dina gën a leer ci kanam tuuti. Waxaala Muusa alayhi salaam. Kon ba tey yonent bi, yonent Yàlla Muusa dafa wax ne: yow Yàlla suñ borom, yaa rabbi akramtani bi taklim, fa hal a'tayta ahada misla zalik? Mu ne ko: yow suñ borom, danga maa teral ci may wax ak yow, ndax teral nga ne keneen ku dul man ci lu mel ni lii nga ma terale? Fa awxa Allahu ilayhi: yaa Muusa, innahu lii xibadan uxrijuhum fi axiri zamani wa akrimuhum bi sahri ramadan. Mu ne ko: yow Muusa de, suñu borom doo ko wax yu ne ko am naa ay jaam yoo xamante ni dinaa leen génnee ci axiru zaman, ci mujjug jamono. Ne ko jaam yooyu de dinaa leen teral ci weeru koor. Fa isa saamati ummatu Muhammad hatta abyadat safaahum wasfarat alwaanuhum arfaa hujubu bayni wa baynahum waxta ixtaarihim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki suñu borom dafa wax yonent Yàlla Muusa ne ko bu ñu wooree ñoom xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba seen tuñ ya weex, seen kanam ya xoy yi mooy gel, nga xam bu nit ñi baaxoo nañ bu ñu wooree ba heure bi jot, boo ne ko jàkkee rek na nga xam ne kii dafa woor ngir kanam gi lewet gu muy lewet ak ni muy melee ni lu xoy yi. Mu ne dinaa dindi ci waxtu wa nga xamante ni ñoom moom la ñuy dog 1000 kiiraay yi doxoon sama diggante ak ñoom, nga xam ne luñ ma ñaan ci waxtu woowu rek dama leen koy may. Kon te yow jamono ji may wax ak yow Muusa, 1000 kiiraay dox na sama diggante ak yow, te ñoom boobaa 1000 kiiraay yooyu dinaa leen ko dindil. Wa yaqulu subhanahu wa taala: yaa Muusa, tuuba liman xatasa kabida wa aja. Mu ne yow Muusa, texe de ñeel na ki nga xamante ni day maral biiram tey xiifal aw yaramam ci weeru koor. Mu ne texe ñeel na ki nga xamante ni day maral biiram waaye di xiifal aw yaramam ci weeru koor. Yow Muusa, kooku de texe ñeel na ko. Mu mel ne Muusa da koy laaj ndax may yi ko suñu borom wax dafa tàmbalee bari, te ñoom ñoo ñu ëppale lu ñuy woor, ndax ñoom 40 fan la ñuy woor te ñun 30 fan la ñuy woor, te ñoom amuñ lu mel noonu. Muusa mel ne dafa xaw a fiir lool ci loolu, wala muy am question yoo xam da koy laaj suñu borom. Muusa ne ko: yow Yàlla, lan moo tax ñun am nañ weeru koor, ñoom jullit ñu am ko, nasaraan si am weeru koor, ñoom ñu am ko, te ñoom seen weeru koor gën suñu weeru koor? Mu ne ko: ñoom de ci seen biir weeru koor googu dama ciy dugal guddi goo xamante ni moo gën 1000 weer, guddi goo xamante ni moo gën 1000 weer. Loolu moo waral seen koor gi gën seen koor. Musaa ne daan ne ko: waaye ñun 40 fan la ñuy woor, ñoom lu tax ñuy woor 30 fan? Mu ne ko: bi ma dugalee Aadama ak Hawa ca biir àjjana, ba ma tere woon leen ñu lekk ci garab googu, bañ ca lekkee dafa def 30 fan ci seen biir yi, ci seen jox yi, te reesut. Loolu laa nattoo xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox leen 30 fan ngir ñu woor ko. Waxaala subhanahu wa taala aydan: kataba ala nafsi an arudda da'wata saa'imi ramadan. Mu ne daganal naa ci sama bopp, kataba gi Katabtu gi mooy daganal naa ci sama bopp, man Yàlla, duma delloo ñaanu woor koor. Koo xamante ni dafa woor weeru koor, kooku man suñu borom duma delloo ñaanam. Adduwaawu Ramadan. Ñu ñëw ci maanaam suñu borom ba tey mi ngi ci ñi nga xamante ni dafa wax ne du delloo seen ñaan. Yaqulu sallallahu alayhi wa sallam, mu ne salaasatun xaqun alallah, mu ne ñett ñi de lu war la ci suñu borom, an laa yaruddahunna daxwata saaimi xataa yuftari wal mazluumu wal musaafir. Mu ne ñett ñi de lu war la ci suñu borom, mu ne force la ci moom ne du delloo ñaani ñett ñi. Mu mel dañ koo laaj ñett ñooñu kan ak kan la, mu ne mooy ki woor weeru koor, wal masluum, ak ki nga xamante ni dañ koo tooñ ba li feek ñu koy dimbali, lu mu ñaan suñu borom dana ko may, wal musaafir, ak ki nga xam dafa tukki ba muy wëlbatiku dem fa mu dëkk. Mu ne ñett ñooñu suñu boroom du delloo seen koor. Wa min fadaayil ramadan, ba tey bokk na ci ngëneelu weeru koor, dayiful ujur, tadayiful ujur, lépp loo ci jëf rek dañ koy ful. Kon loolu nag ñu bàyyi ci xel, lu jara tey la, ndax buñ ne loo jëf ñu ful ko rek, xel yëpp day dem rek ci lu baax. Waaye naka noonu soo jëfee ab safaan tamit, kon suñu borom da koy ful. Kon weere daa mel ni kon weeru góorgóorlu la, yokk ci la nga doon góorgóorlu ci lu baax, waaye bàyyi la yokk ci la nga bàyyi woon ci lu bon. Mu ne ful yooyu tamit daf cee rawati laa siyama zikru wa majaalisu zikr. Mu ne rawati na ci nag ngay zikkar. Zikkar buñ ko dee wax mooy tudd turi suñ borom yi, wala jàng alxuraan, wala yu demee noonu. Wa majaalis zikr, ak jataay yu demee nii, mooy jataay yoo xam ne dañ fay waxtaane Yàlla suñu borom. Boo fa jigee da nga fa dolli ko ci sa diine, da nga gën a yëgaat sa diggante ak sa borom. Waaye tamit jataay bi duñ ko neenal ci toog ci ay loxo yi neen, waaye ñii ngi yor seen kurus, ñii ngi yor seen jukki xesda, ñii ngi yor seen alxuraan di jàng, ñii ñi ngi teewlu waxtaan wi. Kon jataay boobu bokk na ci jataay yi nga xamante ni dañ koy ful, nga xam boo ci too teewe woon lu bokkut ak weeru koor ak weeru koor du bokk. Ba tey yaqulu sallallahu alayhi wa sallam, yéen di Yàlla bi suñu borom dafa wax ne man xadara majlisan min al majalisi zikr fi ramadan kataballaahu la bi kulli xadamin xibadatan wa yakunu mahiya yawmul xiyaamati taxtal xasar taxtal xars. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ki nga xamante ni dafa teewe benn ci jataay zikkar yi ci weeru koor, mu ne suñu boroom dina ko bindal ci bépp jéego boo xamante ni daf ko jéego jëm ca jataay ba, ba muy dem ak ba muy ñëw yépp, dana ko bindal jaamu Yàlla goo xam ne dañ koy nangu. Te bu loolu wéyee tamit, maa ngi moom bu yowmal xiyaame ñooy nekk ca ron xaras. Kon loolu rek, nekk ak yonent bi rek jar na woor, jar na tamit teewe jataayu zikkar. Mu ne ginnaaw boobu ba léegi nag mi ngi ñuy wax zikkar, mu bëgg ñoo leeral lan moo gën ci zikkar. Loolu lépp ba tey day dugg ci njariñu koor yi. Mu ne afdalu zikr alquranul karim. Mu ne zikkar daal, tudd suñu borom daal, li ci gën mooy jàng alquran. Moo tax mu ne allazi anzalahu laahu fi ramadan tahziman wa takriman, moo nekk téere bi nga xam ne suñu borom daf ko wàccee ci weeru koor ngir màggal ko ak teral ko. Yonent bi di wax ne man taallama ayatan min alqurani istaqbalathu yawma alxiyaama tadhaku fi wajhika fi wajhihi. Mu ne képp koo xam dafa xam lu dontale benn aaya la ci alquran, alquran boobu de dina ko gàttandu ci bisub yawmal xiyaam, taxaw ci kanamam Di ko muuñ, di ko ree, di ko tatagal. Mu ne dontale benn aaya nga xam ci Alxuraan, dina la gàttandu, teeru la, di ree fi sa kanam bu bis ba nga xamante ni ñëpp dañuy jàq, moom dina ñëw ngir bég loola. Kon wa yaqulu, mi ngi wax ba tey ne man istama ila ayatin min kitaabillahi kataballahu lahu xasanatan mudaaqatan. Mu ne ginnaaw ba nga xamloo benn aaya ci Alxuraan, waaye yemu ci foofu, kon nga déglu sax benn aaya ci téere bi Yàlla bi, suñ boroom dina la bindal ay tiyaabo yoo xamante ni dañ koy ful. Ndax suñ boroom ni muy fayee Alxuraan mooy araf, arfan bi arfin, maanaam araf par araf lay fay. Alif gi dala koy fay 10, laam gi mu fay la ko 10, miim gi mu fay la ko 10. Kon loolu bokk na ci njariñ yi nga xamante ni Alxuraan am na ko. Wa yaqulu Seexul Xadim yamdaul Quraan, mu ne rabia abdun yaqra'ul qur'ana walil jinaani laa yura zam'aana. Mu ne tonowu na, texe na jaam bi nga xamante ni day jàng Alxuraan te àjjana ñeel na ko, te it du dajeeg dara loo xamante ni lu mu bëggul la, dara loo xamante ni lu mu ragal la, du dajeeg moom ëllëg. Ci jaam bi nga xamante ni day jël Alxuraan def ko mu nekk ci digganteem ak suñ boroom ngir mu koy jaamoo, mooy fu mu toll di duus Alxuraan, fu mu toll di gëstu li nekk ci biir Alxuraan di ko jéem a jëfe, fu mu toll di waggar Alxuraan. Ba tey Sëñ Tuubaa di wax ne fa tuuba li abdin ya'budullaha rabbahu bi tartiili qur'aanin azimin yaqi karba. Mu ne texe ñeel na jaam bi nga xamante ni day jaamu Yàlla boroomam ci lan? Bi tartiili qur'aanin azimin yaqi karba. Mu ne texe ñeel na jaam bi nga xamante ni de dafa jël Alxuraan di ko jaamu Yàlla suñu borom. Muy wax ba tey ci Alxuraan, maam daye bi mu ko jox moom Serigne Touba ba tax mu digal ko ay taalibeem. Mu mel ni kon dafa woo taalibe bi ba mu ñëw, bañ ñëw, mu ne leen: kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilawatan li xayri zikrin xadur sim. Mu ne bépp murid boo xamante ni sukk nga jébbalu, mu ne maa ngi lay digal, kon digalu Sëriñ Tuubaa jëfee ci tege, maa ngi lay digal ngay jàng Alxuraan. Kon ana murid yi nga xamante ni jamono ji dañ ne ñoom ci xasida yi la ñuy yem. Dëgg la, xasida yi Alxuraan la, ndax Sëriñ Tuubaa xasida yi mi ngi koy génnee ci biir Alxuraan, waaye ba tey nag fa mbir ma jógee mi ngi fi. Te kenn ku nekk xam na ne Sëriñ Tuubaa wax na ci ay mbindam lu bari, di tagg Alxuraan ak di wax Alxuraan lim ko defal ak di wax digganteem ak Alxuraan. Kon loolu rek jaroon na bu ñu ko digalul woon ñu jëfe ko. Rawatina mu mel ni Sëriñ Tuubaa dalaa woo yow, ndax dañ ne ndigal boo ko bëggee jëfe sa diggante ak sëriñ bi, danga koy jàppe mu mel ni sëñ bi daa toog Njaareem, nga nekk fii Dakar, mu ne nañ ma wool Sëñ Xaadim Fay. Ba Sëñ Xaadim Fay ñëw, mu ne ko: yow de sama murit nga, digal naa la ngay jàng Alxuraan. Boobaa ni muy déggee ndigal loolu, maam na ko jàppee ndigal lii. Boobaa rek jëfe gi day yomb, waaye ñu bañ koo jàppee ay wax yu ñuy déggantu ci mbedd mi, waaye ñu xam ne Sëñ Tuubaa murit bu nekk daa toog ak yow digal la Alxuraan, digal la ngay jàng Alxuraan. Kon suñ ko jàppee noonu rek, incha Allah duñ ci yokkat. Mu ne bokk na ba tey ci njariñul koor daamul salaati fil jamaa. Nit ki na fexe ba weeru koor gi muy saxal julli juróomam ci mbooloo. Bu fajaree, maam bul topp nelaw yi. Bari na ci ñoo xamante ni dañuy jug xëdd, waaye bu ñu xëddee nay nañoo toog ba julli jot ñu dem julli ci. Bu ñu xëddee rek dañuy tëri. Dangay gis sax dañuy njëkkanteeg waxtu wi ngir bañ a dégg nodd gi, maanaam dañuy gaawantu xëdd gi ngir bala ñoo nodd ñu mën a tëddiwaat.
Ñu xam ne diggante boobu maam nit ki dafa war a moom boppam. Te gis nga nit bu mënta moom boppam ci weeru koor, na ko yëg ne yeneen weer yi moom safuta wax. Ndax nit ki li muy góor-góor as tuut ci weeru koor fekku ci yeneen weer yi. Ndax lan moo waral lool? Mooy yërmande ji suñu borom def ci weeru koor ak tënk gi mu wax ne da koy tënk seytaane. Ndax loolu lu am la. Waaye léeg-léeg nit ki ci jëm boppam ñi ngi tuub, moom mooy nekk seytaane boppam. Benn waaw, benn seytaane da koy waajal lu jiitu ñuy dugg ci koor gi. Nga xam daa mel day jël ay goneem formé leen ci dara. Nga xam bu leen wanee ginnaaw sax dañuy nekk ci loolu. Ndax seytaane am na fu toll naa ak nit ñi foofu. Am ñoo xam da leen a waajal ba seen maam bañ jàll, nga xam buñ doon kii ñu ne admet nañ. Léegi ñoom li seytaane lijjanteetu leen. Léegi mi ngi ci ñeneen. Ñooñ nag seytaane mi ngi feek nekk feek ñoom dañuy nekk ci li seytaane bëgg. Kon saa su nekk nit ki tamit day war di xeex ak bakkanam, ndax léeg-léeg bakkan ànd si mooy topp sa bakkan, topp nelaw yi ba loolu dab la. Te sëriñ bi sax wax na ne booy jug heure boobu booy jug bul fuddatu. Mu ne boo xeppee sa bët yi rek ni ba neel bëreet, waaye boo fuddatoo rek maam jant bu fenk nga yeewu. Ndax loolu gaa yi xam nañ ko. Boo yeewoo xool montre bi naan naa tëddaat 10 minutes, maam 2 waxtu ngay tëddaat. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, yeewu fajar dafa yombut. Mu ne yaqulu sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey mi ngi wax ne man daama halal jamaa fi ramadan ahata allahu bi kulli rakaatin madinatun min nuur. Mu ne képp ko xam dafa saxal julli ci mbooloo ci weeru koor, suñ borom dina ko tabaxal madina, ab dëkk boo xamante ni ci leer la koy tabax. Kon loolu ba tey jar na woor, ndax ñun ñi kenn ku ci nekk maanaam di nga xidma ay at yu bari ngir bëgg këruk àddina mu tëla, waaye nga benn weer suñ borom man la cee tabaxal ab dëkk ca àjjana, te fam la koy tabaxal dàq àddina. Kon loolu rek bu ñu xoolee, man dama naan nit moo dul xalaat, waaye kon ñu góorgóor, ndax bokk na ci suñ borom bëggum bëgg ñu topp ko, tax na lum ñu digal rek day indi njariñ li. Maanaam na digal ñu woor, digal ñu julli, digal ñu lépp, waaye du indi njariñ. Boobaa day nekk lënd ci ñun, te bu boobaa tamit dañ ko war a def. Waaye lépp lu ñu digal day indi njariñ yi nga xamante ni buñ ko defee mu fekk ñu ci, mu tegal ñu ko ngir lan? Ngir ñu xemmem njariñ yooyu ba jëf ko. Ngir loolu sax suufeek pas-pas la, waaye tamit ngëneel la. Kon jaamu Yàlla ngir Yàlla moo gën di jaamu Yàlla ngir dëkk yooyu, waaye jaamu Yàlla ngir dëkk yooyu tamit moo gën mooy Yàlla. Ba tey fa sawmu, koor, yusaru siyaam bil muraarati ju'i wal xatas, ne koor day yëgloo boroomam xiif ak mar. Yëgloo gi mu ko yëgloo xiif ak mar, lan la koy jariñ? Mooy dina tax moom de su dencee dépasse 2 fan te kër gi mu dendeel ñoom buñ xëyee buñ ndékkee duñ añ, mu mën a jël dépasse benn fan ba jox ko ñooñu, téye benn bi. Ndax buñ xalaatee rek ci mbokkoo, buñ wax doon julli, waaye mbokkoo nanguwul maag Sëñ Xaadim mii ñu xamante, waaye man daal li ma yor lakk jeexalu ko te Sëñ Xaadim yorul dara, ma mën koo seetaan. Loolu ci xel rek, xel nanguwul loolu. Moo tax mu ne kon koor day jàngal nit ki tabe. Ni muy jàngale nit ki tabe, moom day mos ni xiif mettee, ndax am ñoo xam ne at mi yëpp duñ xiif, ndax luñ soxla rek yor nañ ko. Waaye bis muñ demee ba weeru koor ñëw, ñu xëy suba ba ngoon jot lekkuñu, ñu yëg mettitu xiif ak mar ci seen bopp. Dina tax buñ génnee ci weeru tamit kuñ gis mu néew doole rek dañuy xam ne kon kii moom ba tey dogagut, moom ba tey mi ngi ci koor gi. Kon boobaa ngir nga dimbale ko day yomb. Kon loolu bokk na ci jariñ gi nga xamante ni koor dina ko jariñ doomu aadama ji ci diggante ak moroomi doomu aadama. Ba tey ci weeru koor, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne day dëggal rek liñ weesu ne man tasaddaqa fiihi bi sadaqati ilal faqiri zi iyal kataballahu lahu alfan alfa alfa hasana wa maha anhu alfa alfa sayyi'a wa rafa anhu alfa alfa daraja. Mu ne ki nga xam dafa yëkkati ab sarax jëmale ko ci ab faqiir boo xam ne boroomu njaboot la. Gis nga ni kii daal am na ak njaboot, waaye wax dëgg fa Yàlla dépense yoru ko, amaa sax bu wooree ba ngoon jot La ñuy dogoo dañ koy lijjanti, waaye nekkul lu fi teew. Xanaa topp si ndigali suñu borom moo leen ko yóbboo. Mu ne kooku boo yëkkatee sarax boobu jëmale ko ci ñoom, yént bi nee na suñu borom dana la bindal ci sarax boobu junni junni tiyaaba, bindal la ci ba tey, effacé la ci junni junni ñaawteef, yëkkatal la ci ay daraja junni junni. Kon gis nañ dimbalante ni mu amee solo, waaye rawatina ci weeru koor. Mi ngi waxaat ba tey mu ne ittaqu naara walaw bi saqi tamrayn. Mu ne na ngeen daw sawara, donte le da ngeen di saraxe xaaju tàndarma, donte le xaaju tàndarma ngay saraxe. Loolu liñ ci jublu mooy bul xeeb dara ci sarax, lépp loo mën a yëkkati joxe ko ngir Yàlla suñu borom rek joxe ko, ndax dañ ne tiyaaba bul ko yéem, bul ko xeeb. Niki lu bon tamit noonu, na nga ko xeeb, na nga ko yéem lu mu tuuti tuuti. Lu bon na nga ko yéem lool ba doo ko def, waaye lu baax moom lu mu tuuti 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 bul ko xeeb, defal. Kon donte le benn tàndaram ngay saraxe, nee na na nga ko saraxe, diñ ci am tiyaaba. Ndax kat loolu doy na ci misaal xikaayatul Aïsa. Benn nettale ci Aïsa, dafa amoon benn jaam bu mu yoroon ci këram, waaye yonent bi daal daa mel ni benn bis daa ñëw ak tàngooram rek ne ko: Aïsa, sa jaam boobu di génnee ko kër gi, ndax dama gis turam ci waa sawara. Aïsa nag yërmaande jàpp ko ci digganteem ak jaamam boobu. Bi jaam bi génn kër gi, mu jël ñeenti tàndarma jox ko. Jaam bi, bi mu lekkee ñaari ba tàmbali beneen bi, romb moroomam jaam moo xamante ni gis na ko njortoo ak xiif ci moom, mu yëkkati benn ba jox ko. Bi mu ko joxee rek ci saasi, yonent bi daal di génnaat ni ko: Aïsa, demal nga dabi sa jaam bi, ndax gis naa ne turam bi de jëlee nañ ko ca sawara waaye yóbbu nañ ko ci àjjana. Aïsa daw dabi jaam bi. Bi mu ko indee ba mu agsi, mu koy laaj di ko keseen na ko: yow lan nga def lu waral yonent bi waxoon fi léegi ne ci waa sawara nga bokk, waaye yàggul dara mu newaat léegi dañ laa andi ci waa àjjana? Mu ne ko: ah, man de lu ma def xamuma ko, waaye tàndarma ji nga ma joxoon de jël naa ci benn jox ko sama moroom jaam moo xam ne yaakaaroon naa ci moom ak xiif. Aïsa daane ko kon loolu moo tax suñ boroom jéggal la. Kon loolu lañ fay déggee mooy wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne laa yarhamu man laa yarhamu laa yarham. Nit koo xam du yërëme moom daal nangu na bépp coono di tege ci ay moroom jullitam, waaye moom nay am jàmm. Kooku mooy ki nga xam moom du yërëme. Mu ne kooku moom na xam ne duñ ko yërëm, ndax suñ borom boo bëggee xool moom fan la la teg, dangay xool fi nga teg sa fi nga teg moom, fi nga ko teg, maam sa digganteeg suñu borom ngay xool. Boobaa di nga xam moom digganteem ak yow. Kon ni nga kem ni ngay jaamoo Yàlla si mbindeefam yi, na nga yëg ne suñu borom noonu la lay yërëmee, ndax suñu borom lépp lu mu bind dafa wax ne doomu aadama moo ko ci gënal. Damaa yaakaar ne nit ki nag boo ko fonkalee la mu gën a bëgg, moom mu fonk la. Waxantuma laa nag suñu borom. Mi ngi wax ba tey ci ngëneel rek, mu ne man xaada ama arbaina xadwa wajaballahu janna. Képp koo xam ne dafa wommat gumba, ndax li tax ñu indi jëf yu baax yi mooy ginnaaw soo ko jëfee bu dul weeru koor ñu defal la ci lii, kon boo ko jëfee ci weeru koor nag, ku wommat gumba 40 jéego, nee na kooku àjjana war na ko 40 jéego. Kon kooku boo ko joxee lu mu dundee nag, ndax jox nit ki mu lekk moo gën ci moom lépp loo ko mën a defal. Ndax moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne luqmatul fi batni jaahi xayru minal banaay alfil masjidi. Mu ne xayru min banaay alfi masjidi, jox ku xiif maanaam benn tibu lekk ci biiram moo gën nga tabaxal Yàlla suñu borom 1000 jàkka. 1000 jàkka nga tabax ko, nga jox benn tib nga fexe ba dugal ko ci biiru doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ne moo ko gën. Kon loolu ba tey day duggaat ci wàllum dimbalante. Ginnaaw njariñ yooyu koor am yépp nag, buñ jàpp ne daa yem rek ci ay tiyaaba, waaye nekk ba ci wér-gu-yaramu doomu aadama bi koor da ci participer. Mu ne Min naahiyatul jism, li nga xam day dellu si maanaam ci aji woor ji moom ci jëm boppam. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne suumu tasixu, woor leen ngeen wér. Kon ñi jàpp ne koor day yooyloo doomu aadama bi wala koor day tax dootoo amati kàttan wala sa wér-gu-yaram dootu demeeti noonu, kon dégguñ lii. Ndax Yonent bi dafa wax ne woor leen ngeen wér. Mu mel ne daa am ku ko laaj moom Yonent bi ne ko yéen lan moo tax ngeen wér, yéen jullit ñi? Ndax wax nañ ci am na ay jamono am na médecin bu ñëwoon ci saxaaba yi ci jamono, waaye dafaa yàgg lool waaye gisul ku mu faj. Am na fa wax nañ lu mat at waaye faju fa kenn. Léegi nag biñ laaj Yonent bi yow lan moo tax yéen seen xeet wi ngeen wér, Yonent bi daan ne ko nahnu xawmun laa nahkulu hatta najoo. Mu ne ko ñun de dañoo nekk xeet woo xamante ni duñ lekk mukk li fekk xiifuñu. Boo xoolee moom la Sëñ Sohaybu bi di wax ci téereem bi mu ne nit ki de bala moo lekk war naa bàyyi ba xiif lool ba loot door a lekk, waaye buy lekk bala moo suur na jug. Kon loolu dafay may wér-gu-yaram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxaat ba tey mu ne as-sawmu yusibul maralul jisaami wal barasi fil jismi. Mu ne koor day dindi, ndax dane xolu doomu aadama boo jël rek ab tomb mi ngi ca ci siti ak tomb ci gaana. Xolu doomu aadama boo jël am na tomb gaana bu ca nekk ak tomb siti. Mu ne waaye koor day dindi ñaari tomb yooyu. Kon day mel ni koor day faj siti, day faj maam gaana. Ndax siti sax bokk na ci médecin yi li ñu wax ne da koy yokk mooy ngay lekk te du rees, maam desiti ñam yooyu di des sa biir yaram day yokk ndoxum siti. Kon baax na ci ngay lekk tuuti te xam heure bi nga war a lekk ngir la nga lekk mën a jaar yoon ba doo ci jële benn loraange. Ndax lekk kat day jariñ nit ki, waaye bu demee ba nar koo lor nag na xoolaat boppam. Xam naa ñaari tom kii ci des. Mu ne as sawmu yuqawwi jihaazal hadmi wa yunawwiru xalbi. Mu ne koor day tax yérey biiri nit ki yi nga xamante ni bu lekkee fa la lekk gi di jaar ba nekk deret ba mën a dundalaat doomu aadama bi. Nee na koor day renforcer waat maam matériel yooyu bu ñu doon wax, maam day tax ñu gën a dëgëraat, day tax ñu gën a mën a noppalu, lañ doon liggéey tamit day tax ñu gën koo mën a liggéey. Waaye wayu nawiru xalba day leeral tamit xolu doomu aadama bi. Muy waxaat ba tey mu ne nawiru xulubakum bil ju'i wa hasinil siyab. Mu ne na ngeen leeral seen xol ci xiif. Kon gis nañ ne xiif kon mettiwaay gi metti noonu suñ borom soxlawu ci loolu, waaye da cey jublu ngir ñu sellal suñ jëmm yi. Ndax gis nga boo wooree yenn yu ci bari dootoo ci nekk, doo ko tal, maanaam ngir xiif bi ngay xiif. Waaye nekkate xiif boobu mi ngi lay leeral sa xol, mi ngi tamit gën a jegele sa diggante ak sa borom, mi ngi tax tamit nga gën a mën a yegg suñ borom. Ndax nee nañ sax lekk gu bari day teree mos neexiitu jaamu Yàlla. Maanaam nit ki buy lekk lu bari day jaamu Yàlla rek, waaye neexiitu jaamu Yàlla du ci mos a àgg. Te nag jot ci neexiitu jaamu Yàlla mooy tax nga àgg ci maam bañ a yàquleeti. Nit ki bu tàmbalee ba mos neexitu jaamu Yàlla rek, dara lu koy tax a dëppati dootu am. Mu ne waxa xasini siyaab ak oyofal seen yére yi. Maanaam dangay gis ñu daan dund tasawuf dañuy sol ay yére yu oyof yoo xamante ni duñ fa nekk di soli mbaxanaak di kaalawoog, waaye daal ay perkaal lañuy ñëw rek roogoo ko noonu toog, maam ngir oyof la. Loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni day maam leeral ab xol, ndax day dindi maam rëy ci yow ak yu baree bari. Ay xam naa ñi ngi tënk foofu ndax suñu jëriñ ñi bëgguñ leen a tooñ, daal di wàcce foofu kàddu gi rek, ndax suñu eseenu jombul teew na, te moom it am na ay kàddu yu mu fi war a yëkkati, mu nekk lu am njëriñ, mu nekk loo xam ne li ñuy dund ñun nan lañ ko war a dundee muy ak murid. Ndax jamono ji Gis nañ ne rafle na lool ñu dundee ko ni ko sëriñ bi jàngalee, waaye ñi ngi koy dundee rek ni ñu ko yéegee. Kon dañ koy bàyyi xel mu wax ñu ci lenn loo xamante ni ci njàngaleem sëriñ bi la, ak yenn jikko yoo xam ne moom la mag ñi doon jikkoo ci yoonu murit. Bu ko defee ñu bàyyi ko xel ba mën cee góorgóorlu li sëriñ bi maanaam diggee ci yoonu murit tamit ñu mën cee jot. Kon dañuy wàccee foofu kàddu gi di tuub lu ci dëng rek, lu ci jub tamit ñu sant ko Yàlla suñu borom.
Yaa